Mooy jël organiser benn table ronde naan léegi dàq na Diomaye ci parti bi. Jëru ko, xamul importance. Mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñooy militant parti bi. Gëm procès bi, gëm président Sonko. Ñun nañ jël suñu bët rek teg ko ci kanam, teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di déroule ay programme ak i procès, ñu koy appuyer muy jàll. Loolu rek mooy wax bi. Parce que toog fii nag di joxaat Diomaye beneen importance naan bokk na ak bokkul. Pour man loolu jëru ko. Xam nga lu am importance? Mooy moom président Sonko teg ay programme am, jóg ci lu liggéey parti am, taxawal congrès boobu muy def, massifier parti bi, beesalaat parti bi, dox dem fa mu war a dem, fu ne mu dem fa, ku mu war a gis mu gis, mu gis ak yow. Loolu rek mooy wax bi. Bu ko defee nag, mboolem ñoo xam ne dañoo ne ci parti bi, ñu wéy di liggéey lu raw lañ doon liggéey. Mooy ku am sa soxna, ku am sa doom, ku am sa rakk, ku am sa xarit, nañ doon def bu njëkk, ñu continuer waat ci loolu. Suñ carte d'identité yi jeex na, ñu dem yeesalaat suñ carte d'identité yi, wutalaat suñ wut ay carte électeur, dégg nga, ci mois de février lañ koy ibbi, et cetera, beesalaat section yi. Loolu mooy wax. Mais Diomaye wut nekk programme bi, Diomaye di programme bi. Parce que nag Diomaye, yow benn coalition boo xam ne wóor na la ne yow comme coalition bii nga yor yow, barki dem boo njaay dem nga ci benn tournée. Yow ba nga jógee ci tournée ba.
Te bëgg naa ñu ñëw ci tournée bi ngir ñu def bilan tournée bi. Mais balaa loolu, sëñ bi, en parlant de Diomaye, ndax dama bëgg léegi ñu def ko étape par étape. Danoo gis palais mu am ku mu sargal fi mu ne ni yëf yi jur polémique ci réseaux sociaux ba sax dañ ko vaar. Ñi koy wax Babacar Ngom Sedima. Babacar Ngom Sedima, ñu élevé ko à la grande croix de l'ordre national du Lion. Ñu tabbal ko loolu. Ñu ne ki ka tabbal, ñu wane ay vidéo ci at yi nu jàll ci coowal Ndengaleer ba, kaddu yi mu ko yekkoon.
Waaw, loolu moom dolliwaat.
Léegi ñu bëri gis ni am ñu ne sax ñoom dina am kersa gis ka waxoon lii ci jëmm ji moo xëyaat tey yëkkati ko, darajaal ko, jox ko raay woowu. Yàlla rek a xam moom ak ay raison, mais ci image bi.
Amuti raison sax.
Ah, kon léegi ma bàyyi la nga
Amul ay raison, parce que li tax amuti raison mooy maanaam gis nga, maanaam dëgg dëgg nit koo xam ni bokk nga ci li ñuy wax al insaanul kaamil, sa waxi démb toujours daa war di jëm dëppoog sa jëfi tey, sa waxi démb aussi di dëppoog sa waxi tey.
Waaw.
Waaye loolu sax du problème. Parce que Babacar Ngom, ku ko comparé ak Ousmane Sonko ci Diomaye, mu def Sonko ni mu ko def, war ngaa xam ne kum war ngaa xam leneen lu mu def du garaaw. Ndax Babacar Ngom benn position la amoon, mooy bu Diomaye bu mu am li mu bëgg, bu ay mbokkam am li ñu bëgg. Moom loolu rek moo doon ay pexem. Ousmane Sonko li doon ay pexem mooy na Diomaye am li mu bëgg waxtu ne. Bi mu dikkee, nu mu def? Bi mu dikkee, ki ko gënoon na doon fonk ko, jàppale ko, dimbale la jël dëj cib ànd def ko ni ñëpp seere, gis ngeen ko. Ki ko doon teg cib ànd di ko def na mu ko doon def la jël teg ca kaw. Diomaye kooku la. Diomaye du ko xam ni maanaam Diomaye ki mu gën a amal problème mooy ki ko doon defal lu baax avant 2024. Diomaye, parti bi mu gën a bañ mooy parti bi ñuy wax Pastef. Gis nga escalier bi mu jaar yéeg dem palais mooy Pastef. Gis nga lii muy def nii di jël Babacar Ngom nii di ko dugal. Xam nga loolu significatif bi lan la? Mooy jëmmi escalier bi mu jaar ba yéeg dem ca kaw téeg ma wala ca kaw terrasse ba, dafa yéeg pare santaane ne maçon yi mabbu leen escalier bi ngir bu keneen yéeg. Waaw.
Àgg na foofu.
Foofu wees na ko, wees na ko, mabbu leen escalier bi ngir bu keneen yéeg. Te loolu dafa neex a comprendre. Diomaye bi mu faloo, war nga xam ne man de man mii di wax yow yaa Moussa, man dañu doon xeex Ousmane Sonko ca 2021 ba 2024 ak koo mën a doon. Man duma am sama yiw mukk ba jëmale ko ci yow, duma xam luy baax itam di ko wax jëme ko ci yow. Ñu doon xeex Ousmane Sonko aw de, te man maa ngi nii di wax ak yow, lu ma Ousmane Sonko defal nga ne ma dara, joxuma ak pal, joxuma ak ndongo, joxuma dara. Ah, waaye dafa am ay conviction yu ma ko gëmee yoo xam ne démb ba tey ay waxam nuroo naa ki jëfam. Gis nga, bu doon politicien comme gars yi, falu na bu yàgg, doon na président. Waaw, dem barki dem sama benn doom baay bu may wax, man may waxtaan, mu ne ma seen waajur lu ngeen mën a wax politique ni mu koy defee, feeg mi ngi koy seq ak ñii di ko defee nii, moom ku Yàlla yi dimbale dëgg lay doon door am li mu bëgg. Dégg nga ne ma, parce que politique dafa laaj toog di fen, te kenn mënu, te kenn moom kenn mënu koo tax a fen. Politique dafa laaj boo maanaam koo mën a àndal ci àddina, saa yoo xamee ne boo ko waree am li nga bëgg, da nga koy wor automatiquement. Nu ma loolu da ko nangu te def. Politique dafa laaj aussi saa yoo ànd ak nit ak lu mu la jege-jege, lu mu la mën a defal ci àddina, lu mu mën a doon, boo demee ba sentiratoo ne kii maanaam li nga bëgg ci yoon wi ngay dem daf lay empêcher wala daf lay yàqal, da nga koy effacer ak lu mu laaj.
Li feeg moom mi ngi ci dynamique bi muy nekk, ku Yàlla dimbale la. Ma ne ko waaw, parce que dynamique bi mooy bi ñu joxoon yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Yàlla dafa ne yonente yu njëkk ya masatumul ba'sa wa darra wa zulzilu hattaa yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu mataa nasrullah alaa inna nasrullahi xarib. Masatumul ba'sa, maanaam nit ñi àndoon ak yonente yi, ay coono ki tar dal na leen, wa darra ak i lor, wa zulzilu ak i rëng-rëng, hattaa yaqula rasul, ba yonente bi naan mataa nasrullah, kañ lañu Yàlla dimbali? Mu ne alaa inna nasrullahi xarib, ndimbalul Yàlla jege na, minal muhsinin, kuy rafetal da nga ko gis. Mooy moom Sonko fi mu toll nii, daa gis kuy bind ay commentaire naa kañ la Sonko noppalu, comme question boobu yonente yi doon laaj, ndax na mata nasrullah alaa inna nasrullahi xarib, kañ la Sonko noppalu, kañ la Sonko noppalu. Mais Sonko day noppalu léegi, te noppaloom gi mi ngi nii ñuy gis 2029 la.
Dogguma la.
Waaw.
Nga ne 2029 la.
Waaw, 2029 la.
Wóor na la 2029 la.
Wóor na ma nañu ne 2029 mooy suñu nopp.
Avocat yi génn nañ, yàggul dara, waxtaanoon nañ ci.
Waaw.
Waaye la ñu jaaxal ñu bëri posé waat ko, ma la koy laajaat ne ah, newoon nañ dina bokk waaye mujjul bokk.
Waaw, loolu laa la waxoon.
2029 gii ñu jëm, ndax dina bokk?
Waaw, dina bokk. Lu koy Dina bokk.
Ak coowal Mame Mbaye Niang mii.
Coowal Mame Mbaye Niang di moom dafa am Rabat d'arrêt bi moom.
Rabat d'arrêt bi. Te lanu war a yeesalaat ci code électoral bi. Lii tax nit mën a bokk bañ a bokk te mu doon gàllankoor ña daan bëgg a bokk te bokkunu.
Waaw.
Mi ngi fi ba tey de.
Mais nag rabat d'arrêt bi nag amul, xamul tax amatul importance.
Waaw.
Mooy suspension moom recours bi madame la ministre dugal.
Pour révision bi.
Révision boobu.
Waaw.
Dafa suspendre mbooleem loo xam ne lu concerne procès bi.
Ndax révision bi dina àttu?
Waaw, révision boobu xam kañ lay xamee ne du àntu.
Waaw.
Mooy bu justice génnee ne révision mënut a am. Décision boobu, waaye fi ne ni décision judiciaire amatul. Yëpp yi yëpp anéant.
Loo ci xalaat yow?
Li ma ci xalaat mooy ñun
ëllëgu situation Sonko, loolu laa bëgg wax.
Waaw, ëllëgu situation Sonko.
Njort ni tey.
Waaw.
Mi ngi sunu kanam.
Ëllëgu situation Sonko, maanaam demande bii nga xam ne moom la madame la ministre dugal.
Waaw.
Buñ ko continuer ba 2029, dañuy bokk, parce que Mame Mbaye Niang ak Sonko seen coow moom mi ngi ci territoire dañu tëj, kenn atteegu ko. Loolu lay signifier. Waaw, ci diggante bi nag ñoom suñu nee dañ koy attewaat, temps buñ ko attewaat ñoom amuñu ko, parce que du fi xaj. Dégg nga, buñ ne itam ci biir attewaat googu noonu, buñ ne dañ koy attewaat, amuñu temps bi de pour attewaat. Te buñ dañ koy attewaat, boobaa Diomaye ban position lay am? Booba Sonko ñun bu ne dañ koy attewaat, ñun dañ ciy génn. Xam nga tax ñu ciy génn? Ñun yor nañu rapport, yor nañu rapport bi.
Yor ngeen rapport.
Looloo waral ñu dugal suspension bi ni. Xam nga rapport bi mooy nouveau élément.
Weddiwuma lu.
Léegi nouveau élément, waaw, nouveau élément boobu xam nga ci la ñuy sukkandiku pour daal di refuser waat atte bi.
Procès bi, exactement.
Léegi nag jëmmi rapport bi ñu am ñoom, te ñun ñu ne amuñ ko woon, te ñu amoon ko nag, ndax mënuñ ko woon a présenté, ndax boo ko présenté dañ lay toppi, dañoo recel de document administratif. Waaye ñun fexe nañ ba am ko léegi, te léegi ministre lañ, léegi ci état bi lañ bokk. Loolu ñun ku ñu koy toppeeti? Parce que Sonko mënee su ko wax na ko yow document administratif lañ lay topp, moom nga def recel, parce que ci administration bi la bokk. En tant que premier ministre am na droit jël rapport bi mettre ko à la justice, parce que justice may na ko keroog ci meeting bi wax na ko. Kon loolu moom dina yomb ci amoon na ko, mais tey la am possibilité pour génne ko. Léegi nga léegi nag bu ñuy atte, xam nga lu ñuy laaj? Preuve la ñuy laaj. Preuve bi nag am nañ ko ñun, mais ak ñun dañu tee. Kon ku ñuy tee fooy jaar? Amatul, amatul. Loolu nag da ngay xam ne kon man de lu leer laa wax.
Waaw.
Wax dëgg lu leer laa wax. Waaw. Léegi nag preuve boobu ñu am ñun teg ko ci taabal ji, te mënuñ ñu toppal recel de document administratif ba ñu doon toppee, ndax boobu opposant lañ te bokkuñ ci gouvernement bi. Te tey ji premier ministre lañ, mën nañ ko présenter sans problème, kenn duñu ko toppee. Kooku Massamba mënu ci dara, Mademba mënu ci dara. Suñu candidature moom leer na. Dégg, mais nag ba tey loolu lépp boo ko boole ñoom moom assemblée.
Mais dañoo gisagul assemblée def benn, maanaam poser acte.
Waaw, xam nga loolu moom boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Man ci laa Waaw, man
Lan moo xew? Yow yow amoo njàng, ah, gis nga loolu.
Waaw, man xam nga njàngat laa ci am, ndax man nekkuma ci, bokkuma ci. Xaw ma ci la ca xew. Waaye nag am naa
Tekkaaral gi. Tekkaaral.
Waaw, moom laa lay wax. Man xam nga bokkuma ci Dëgg la, man nga bokkuma ci assemblée ba.
amee fa majorité bi.
Nekkuma fa. Féetewuma fa. Waaye doxin wa xeeb naa ko lu xew. Loolu xam nga yàgg naa lu ko wax man. Yàgg naa laa wax na la loolu lu xew. Man de bu ma doonoon ab député léegi ne si. Xaw ma dañ may rey, xaw ma dañ may tëj, xaw ma dañ may génn, xaw ma dañ may dàq. Waaye naa def procédure de loi dugal ko par force. Te loolu irrecevable booba lu El Malick Ndiaye du ma wax loolu xanaa. Keneen ak keneen du ma ko wax. Dégg nga, parce que gis nga Ousmane Sonko gépp buum guñ jàpp ne sax buum gu koy yeew la ak donte yeewu ko, dañoo war a dagg loola. Am borom xam-xam bu ne gépp keppaar gu ngeen di bañ a nelaw bu leen fa noppaloo.
Keppaar ker bu ngeen di bañ a nelaw, bu leen fa noppalu, ndax bu ngeen fa tëddee noppalu rek mën ngeen a nelaw. Mooy jëmmi assemblée bi nañ jël defaraat loi yi, parce que Macky Sall chaque jour att na fi Karim Wade, mënu koo tere élection yi, mu atte fi Khalifa Sall, mënu koo tere élection yi. Waaye nan la def? Mooy jëlee ab assemblée. Kon yéen assemblée bi wuru leen a toog sax Sonko naan def leen ak bàyyi leen. Wuru leen a, maanaam Sonko bu toogee ne cell waxut ak yéen, nit ki yow yaa war a xam sa kilifa lan la bëgg, nga jóg jëm ca. Boo jógee jëm ci nag ba am ne la teg ko fi suuf, soo waa nag am nga plein droit teg ko fi suuf. Waaye nii assemblée bi, man li ngeen nekkee xeeb naa ko, yéen ak bureau politique bi li ngeen nekkee xeeb naa ko. Te man nag maa leen di wax benn affaire. Su ngeen Ousmane Sonko amul ma Samba, amul ma Demba, amul Paate, amul Ngañ. Yaa ngi dégg? Amul nga jege ko, amul nga yor, amul loo mën a am wala nga yor ko ba defee ne yow egg nga foo xam ne mën nga koo dévier génn ci. Aywa, tàmbalil defal. Du wàlliyu, du yonent, du xut bu samaan ci li ma xam, waaye Yàlla far naa moom na mu fare woon ak wàllu yaa yonente yaa xut bu samaan yi. Dégg nga, procès bi moom yaakaari adduna la, yaakaari Afrique la, yaakaari Sénégal la, yoo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, te yaakaari ndurut moom. Te Ousmane Sonko mooy une personne morale bi koy incarné. Dégg nga, waxtu wii waroon naa fekk ñoom ñu jóg taxaw tem tem ci jël ay position yu claire yoo xam ni du am weng-wengal nii. Da ngay wax ne man ci Sonko laa jëm, man Jomaay, man anduma ak yow. Jomaay, man du ma ànd ak yow. Jomaay, boo ma neexalee anduma ak yow, boo ma merloo anduma ak yow, boo ma digalee defuma, boo ma teree bawuma. Dégg nga, Ousmane Sonko laay àndal, su ko neexee moom laay àndal, bu ko naqaree moom laay àndal, su ma digalee moom laay def, su ma digalul ma jéem a xalaat la mbëgg ma di ca nekk. Loolu mooy si war a nekk seen position. Yéen waru leen nekk sax di wala yaange, waru nekk sax di wala yaange. Waaw, parce que gis nga li tax Jomaay mii ñoom warut am importance ñu koy bàyyi xel, mooy ka leen yóbbu assemblée moo yóbbu Jomaay présidence. Te ba tey nag Yàlla man loo na ko. Loolu lay wax bi de.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Lu ko Yàlla mën loo fi mu ne nii?
Bay la ma ne man Mais situation bi, xam nga adduna loo gis noonu luy weesu la di.
situation bi mu nekk nii.
Adduna loo gis luy weesu la. Mooy fi ne nii nekkoon na ci prison bi, Jomaay na ci prison bi. Dégg nga, pression politique bu mu amoon tax na Macky Sall xam ne du jëm kër, mu génne ko, génne Jomaay. Organisme politique amoon na ko bu baax boo xam ne jël na Jomaay présenté, jël Jomaay yóbbu présidence. Organisme politique bu baax tax na mu recensé ay député ne ñii laa bëgg ñu doon député, mu yóbbu leen assemblée. Organisme bu baax tax na mu jël sees bi jox El Malick Ndiaye. Xam nga man Ousmane li mu doon ci réew mii, mosuma gis nit ku ko doon ci réew ñu lay traité comme ni ñu koy traité. Doo xam lan mooy problème bi. Yow fal président bu far député, fal ñëpp, fal sax président assemblée nationale, ba pare nga am problème yow. Gars yi fayu la naar bi xoromam. Fayu la naar bi xoromam.
Ok, dañuy jéem a avancer vite fait ndax waxtu wee ngi gën di sori te li ñu ci desee xam naa bëreetul. Serigne Modou Assa, dafa am plainte gu nu gis tey mu jib, bokkul woon ci waxtaan wi, waaye comme actualité la bu dabee rek ñu ne naa nañ la ci laaj. Ca wàllu pôle judiciaire financier bi, dañoo gis Bougane Gueye Dany annoncé ab plainte ci ndoddu Ousmane Sonko, ci benn ministre ak benn DG. Yéen ñi seetaan xibaar gi, mooy mouvement Gëm sa bopp les jàmbaar dañu annoncé altine gi dépôt d'une plainte devant le pôle judiciaire financier PJF, plainte contre le premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de l'énergie, defe naa mooy Birame Souleye, ak it le directeur général bu Petrosen. Ñu sukkandiku ci ay révélation yu rapport ITIE def ba ci wàllu gestion ressources extractives la, li ñuy ŋàcc ci wàllu gaz, ci wàllu pétrole. Dañu wax ni ñu ne mardi gi dinañ saisir le PJF sur la base de constats graves. Mooy lan? Plainte bi mi ngi viser, au regard de leurs attributions respectives, la responsabilité de monsieur Ousmane Sonko, du Premier ministre et chef du gouvernement, garant de la cohérence et de la sincérité de l'action gouvernementale, monsieur Birame Souleye Diop, ministre des Mines et de l'Énergie, autorité de tutelle directe du secteur extractif, ak monsieur Talla Gueye, directeur général Petrosen, bras opérationnel de l'État sur la gestion pétrolière. Gëm sa bopp ñoom dañu préciser ni qu'il ne s'agit ni de procès.